Tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhaanahu wa taala. Bi nee na boroomam musal na ko ci koo xam ne day bokkaale, moo xam ku góor la ak ku jigéen. Ndax ñaareel bokkaalekat bu jigéen mooy jut bu góor, bokkaalekat bu góor mooy jut bu jigéen. Mu ngi noonu. Kon tey nu war a sotti ak yéen baarik li allahuma fi qiyaasi bi man jaxaltuhu diyal diya Iliyaasi unsur janaabi inda sayrin wa xadar wala ka xarib ni bi jaaxib ni mudar. Mu ne baarik na nga barkeelal lee ñeel ma allahuma yow sama borom fii qiyaas yi sama qiyaas. Nag day tekki maanaam tollele lu mel ni ñaari dàll yoo xam ne da ngaa gis càmmoñ yi rek, gis benn ndeyjooram rek, ne da nga koy tolle ba xam mën nañu ànd, tolloo nañ wala bokk nañ numéro. Loolu ñoo xiyaas ci arab, moom la ñuy wax xiyaas, maanaam niroo la ñaari mbir bañ tollole. Lu mel ni la ma waxoon ca raaya fala taqisoo, maanaam bu leen tollale yonent bi ak gaa yi, kooku mooy xiyaas ci gàttal. Waaye xiyaas danañ ko wax jublu ci ab ëtt, muy alfinaa u. Jàngoon nañ ko, def naa ne ca Jaalibatal Maraxib, foofu ëtt la ci la fi doon tekki. Kon xiyaas bi lim ci jublu mooy ëtti boppam, dëkki boppam, këri boppam, ëtti boppam, suñu borom na ko barkeelal. Dégg nga, moo tax ma ne baarik na nga barkeelal yéen ñen ma allahumma yow sama borom fii xiyaas yi samay biit ëtt bi man ci dar jaay ka nga xamee ne jaxaltuhoo yaa ko def diyaa Ilias, muy leeruk Ilias, nga xam ne Ilias ba tey ci maamam bi la bokk. Mu ne Yàlla sama ëtt yëpp na nga ko leeral, na nga ci def barke. Bépp ëtt moom rek nanga ma ko barkeelal, def ca barke ci darja yonent bi nga xam ne yaa ko def muy leeru Ilias, nga xam ne leer ga ci Ilias la jaar laataa mu yegg ci Abdullahi, dégg nga, ibnu Abdul Muttalib. Dégg nga, laataa mu yegg si foofu ca Ilias la jaar ba yegg si ci Abdullahi. Yàlla unsur na nga dimbale janaa bi samay wàll xenda sayrin fa dox ga waxadar ak teew ga waa xarib nii te nag ma jegeñal la ka fa yow bi jaa xibni Mudar ci darajaay doomi Mudar ja. Ba tey yonent bi lay wax mooy doomi Mudar, ndax Mudar ba tey ca maam yi la. Yàlla na nga dimbale sama wàll bu ma nekk ci tukki bi, mooy xenda sayrin. Xadar nag moom xam nañ ko, mooy nga ñàkk a nekk ci tukki. Koo xam ne daal demut, mi ngi ci dëkkam, mu ngi ci këram, ma nga ci néegam, kooku mooy xadar. Sayri nag mooy génn na moom ba marxala, muy laxasu jëm ci àll yi wala ci yeneen dëkk yi. Mu ne Yàlla kon fu ma nekk ci tukki bi wala ma nekk samay dëkk, na nga ma dimbaleel sa wàll, na nga dimbale sama wàll, maanaam lépp lu bokk ci man, su fekkee ca tukki bi laa nekk wala ma nekk ci samay dëkk, na nga ko dimbale. Waaye nag ma jege ñalal sa bopp ci yow, ma jege la ci darja yonent bi nga xam ne bokk na ca maam muy Mudar. Mu ne tafadala na nga gënal alee ci man rabbi yow sama borom an usaar ba def ma siyaare fii ka ci yow ngir yow képp, ba fii xayril wara ak ci ngën ci mbindeef noori nisaar kay leeru nisaar, ba tey ca maam yi la. Mu ne Yàlla maanaam nag ma gënal ci képp ku ñuy siyaare, nag ma ci gënal, te siyaare gi ñu may siyaare na yow dongu tax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon sëriñ bi siyaare gi ñu koy siyaare, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ko digal, mais boromam moo ko ko digal, te siyaare gi yëpp da koy delluwaat ci boromam, delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booy jàng xasida gu mel ni Jaalibatu Maraaxib, mu ne salaatu man fiihi ujalu wa usaar. Yàlla maa ngi lay nga julli julli goo xam ne ci biir julli googu man Sëñ Tuubaa ci lañ may siyaaree force, ci lañ may màggalee force. Kon sëriñ bi siyaare gi ñu koy def, loolu Yàlla la, Yàlla la neex, Yàlla moo ko tàggatal mi def. Waaye màggal gi ñu koy def, yëkkati ko ci kaw ñëpp, kooku Yàlla ko def ba tey, ndax salaatu man fii ujalu usaar la ala nabi saahib ala wasilati saahibil isaar. Loolu boo demee ci Jaalibatu Maraaxib da ko ci fekk. Kon Yàlla na nga ma gënal, defal ma gënal. Gënal mooy ëffal la, gënal la ci kaw mbindeef ñëpp.
Mboolem ku ñuy siyaare yow Yàlla gënal la ci. Xam nga tey murit gi niñ mel ci Sëñ Tuubaa nii amul benn tariixa ba ko mel ci seeni sëriñ. Niñ mën a jëlee seen alal, dégg nga, ñaq ko ba noppi nagu koo jox seenu sëriñ ba noppi te xeeb ko di wutaat leneen da ko ci yokk, kooku tariixa murit rek la ko Yàlla may siyaare boobu. Te nag këri diina képp koo xam ne Sëñ Tuubaa àndatoon nga ak Sëñ Tuubaa, sa maam àndatoon ak Sëñ Tuubaa bu Sëñ Tuubaa gërëm ko benn mu siixal ko ak mu bañ koo siixal yépp, tey say doom tey ñi ngi leen ci topp ngir barke Sëñ Tuubaa. Te foofu juma taxoon na fa ngir barke Sëñ Tuubaa. Nga xam ne ku mu mës a siixal rek am nga jumaa ji ne léng, nga xam ne dëkk ba nga nekk moom bu ñuy dugg ci dëkk ba sa jumaa ji lay njëkk seen. Loolu ndam foofu la yem. Ok, ku ne xam ne foofu ndam la foofu la. Kon siyaare Yàlla gënal na ko. Képp ku ñuy siyaare la ko Yàlla defal ci ñi di ko siyaare ëffal ko ca, kooku amul kenn ku ko Yàlla gënal. Moo tax mu ne tafat dalan na nga gënal alee ci man rab yow sama borom an usaar ba deefu ma siyaare fii ka ci yow ngir yow rek. Wa fii xayril war ak gën ci mi def képp noori nisaar kay leeru nisaar ndax nisaar ca maam yi la. Xaddayta nii gindil nga ma sa bopp. Yaa xayra haadin yow gën ci aji gindee ji nga xamee ne xad waxat, dégg nga, kook dana dëxali. An jesta indil nga an jesta teewalal nga lii ñeel ma ala wax da dig ba bi afdalil maat ci darajaay ka nga xam ne mooy ki ngën ci banoo maxat. Yonentu lay wax waaye ba tey maat rek ci maami yonentu sallallahu alayhi wasallam. Yàlla gindil nga ma sa bopp, orientel nga ma sa bopp, jaaral ma ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax yow de kuy gindee yaa ci gën, ndax ku gindi rek mu daal di jub kocc. Yow mi nga xamee ne da nga dige mooy da nga dëxale. Da bëgg wax na rek Yàlla am na lu mu ko digoon, jox na ko dig ba ci darajaay yonentu bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy ki gën ci banoo maat. Banoo maxat giir gu ñuy wax banoo maat ñoom ñëpp te maat meññi leen te maat di maam ci yonent bi, giir googu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leen gën. Moo tax mu ne ko Yàlla gindil nga ma sa bopp yow gën ci aji gindee ji nga xamee ne kooku dana dëxale, ndax teewalal nga ba dig bi nga ma digoon. Loolu wax naa ko saa bu ko waxee rek mooy wirdatu almaqoos. Boo demee xasida gi naari gànnaar yi doo ko laaj kenn ne ko tëril ma ko lu dul tëril na la ko. Waaw, xasida gi doo dem mukk lu dul tëril na la ko. Defe naa ne sax foofu la ko bindee foofu ci gànnaar. Moo tax say boo demee ci gànnaar rek jigéen ñi góor ñi ñëpp boo leen tëril ma xasida wa joxtu ku lil wa doori samadi danañ la ko tëril ba mu jeex te duñ ci yàq dara. Léegi noonu ñu fonk xasida gi leen, ñu bëgg xasida gi leen. Kon Yàlla teewalal na ma dig ba, ndax dig ba mooy wirdatu almanqoos, foofu lañ ko joxee ca Sarsara ci gànnaar atum baksasin 1322 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na Yàlla teewalal na ko dëxal bi jox ko ko ba mu ko dëxaloon ci daraja ki ngën ci banoo maxat mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waxabta may nga lii ñeel ma fatlan fatlan ngëneel ilal jinaani ba keroog may tàbbi aljana. Yar faxo loo xam ne dana yëkkati kulli sama lépp bi na bi ci daraja yonent ba ala adnaan kay kojug banoo adnaan nga. Ba tey adnaan mooy maam ji nga xam ne moo mujj ci maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy 20 maam. Kon mu ne Yàlla yow suñu borom may nga ma ci sa ngëneel ba keroog may tàbbi aljana loo xamee ne sama lépp heure bu ne day jëm kaw, du féete suuf. Maanaam suñu mbir daal du féete suuf mukk, ci kaw rek la jëm. Lépp luñ may askanale man Sëñ Tuubaa ci kaw rek la jëm, du moo tax féete suuf. Nee nag Yàlla moo ma ko defal ba keroog may tàbbi aljana. Waaw, moo may ngëneel loo xamee ne sama lépp ci la yëkkati ko ba keroog may tàbbi aljana ci yonent bi, ci darja yonent bi nga xam ne mooy koo jóg ba àdduna. Kon waxabta may nga li ñeel ma fatlan ngëneel ilal jinaane ba keroog may tàbbi aljana loo xamee ne yërfa dana yëkkati kuli sama lépp dina bi ci daraja yonent bi alaat naa ne kay ko jóg banoo àdduna. Kon maam yonent bi 20 lañ, foofu la ñam, dégg nga. Ka ca njëkkoon moo di Abdu Muttalib, Haasim, Abdu Manaaf, Xusayu, Kilaab, Murrata, Kahbu, Luayu, Xaalib, Fixri muy 10, Malik, Nadri 12, Kinaana, Xusayma, Mudrika 15, Iliasa, Mudar, Nisaar, Mahat, Adnaan. Lii mooy 20 maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam buñ la ko laajee. Nii mu ko toppalante nag nii lañ jurante la ko dalee ci Abdu Mutalib, Abdu Mutalib, Ibnu Hasim, Ibnu Abdu Manaf, Ibnu Xusay, Ibnu Kilaab, Ibnu Mura, Ibnu Kahbu, Ibnu Luayu, Ibnu Xaalib, Ibnu Fexru, Ibnu Malik, Ibnu Nadari. Noonu ko koy toppee Ibnu Kinaana, Ibnu Xusayma, Ibnu Mudrika, Ibnu Ilyas, Ibnu Mudar, Ibnu Nisaar, Ibnu Maat, Ibnu Adnaan. Nii lañ toppalante maam yonent bi sallallahu alayhi wasallam di 20 maam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nettaliwaan ba yegg ci Adnaan mu ne kasaba nasa boona salaasa maraati la ko daan wax ñetti yoon. Maanaam ñi romb maamam jii di Adnaan di lim yeneen maam ci gannaaw Adnaan ne fen nañ ndax mën nañ cee dugal lu ci bokk. Te saa buñ jëlee koo xamee ne dañ koo askanale ne mooy maam yonent bi te kookee Yàlla def na ruhum moom xëy na ruhum moom dafa dee te yonent bi ruhum yim jaar yëpp, liir yim jaar yëpp, Yàlla dafa dundal ruhum yooyu.
Kon nag boo ci askanale koo xam ne bokkut ca, kon mën ngaa indi juumte. Te yonent bi dafa am yërmande ci ñëpp, bëggul kenn dem safara ngir dangaa suufeel yonent bi wala nga dugal ci ay mbirum la ci bokk wala nga fenal ko. Moo tax nag mu lim 20 maam yi rek na yem leen ci képp. Ndax su fekkoon junni maam la nga di ko lim, boo koy lim mën ngaa jum wala nga dugal ko ci bokk wala nga askanale ko ci bokk. Waaye ñii moom borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci, doo fekk ku wutee seen tur yi sax duñ ci wutee, ñëpp ñu leen tudd. Du tee nag dana ci am tafaul, lu ñuy wax tafaul, nga xam ne tudduñu woon nii, waaye xëy na métier ñu daan def moo tax ñu tuddee leen ko. Ca rek lu mel ni kilaab, bëri gëm daan bëri rëbbu xaj, moo tax ñu tuddee ko kilaab, ñu firi xaj. Lu mel ni xaalib, daraan xare di not, moo tax ñu tuddee ko xaalib, mooy ki not. Nga xam ne benn bu ci nekk dañoo gëmoon tafaul, maanaam tuddee nit ki dara ba noppi nag fekk nag wuyu tur. Xam nga léegi mën ngaa tuddee nit diw jaalibatu, diw mafatul bisri, te yaa ko ko tuddee rek waaye wuyu tur. Waaye léeg-léeg ñoom nag lépp luñ tuddee nii rek day fekk ñoom waa Xuraysin, maanaam nit ki dafa làmboo tur woowu. Kon lu ci mat a bàyyi xel. Léegi nag mu indi Abu Bakrin ak Omar ak Usmaan, Ali karamallahu wajhahu ak saxaaba ya yépp, waaye rawatina waa ahlu Badar. Mu ne barakata Siddiq wal Faaruqi, ñaari barke Abu Bakr may dëggalaa koon ak Omar ibnul Xataab may teqalaa koon fen ak nar. Nee na jaami ata ñoo dajale al maj mooxe la ñu dajale wal mafruqi ak la ñu teqale. Nee ne Abu Bakrin ak Omar daal ci gàttal seeni barke, seeni may yi leen Yàlla defal, ñoom ñaar ñoo dajale li nga xam ne dañ koo boole ak la nga xam ne dañ koo teqale. Maanaam daal dafa bëggoon dara ñoo dajale diine ji, ndax diine ji bi fi yonent bi bàyyi ko ñoo ko ŋànk. Abu Bakrin, ndax ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn jamono joon tam magee magante woon nañ kenn ku nekk, waaye seeni magante bëriwul, même xataa sax ba ci liñ magante ak yonent bi bëriwul. Ndax gis nga Yàlla bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono ba am ay weer wala ay at, ci la saxaabaam yi commencé nag, ñi nga xam ne ñoo ko war a gëm, war a ànd ak moom jihaad ci lislaam, ci lañ commencé judd. Moo tax ba jamono ji fu ne da ngay gis wëllu yu saa bu juddoo rek ci ba barab, te bu màggee dana def jëllëri ci barab boobee, dana am ñu ko gëm topp ko. Yàlla dana wàcc ci àdduna ñoo xam ne ñii buñ màggee kenn mënu leen di xañ dara, kenn mënu leen gàllankoor ba duñ topp wëllu boobu. Sëñ Tuubaa noonu la def. Kon Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Tuubaa da ko bind ngir moom. Maam Corna, sëñ Massamba, ñoo ñii ngay gis ñëpp, maanaam Sëñ Tuubaa suñu borom da leen bind ngir Sëñ Tuubaa. Bi Sëñ Tuubaa fii ñi nga xam ne kenn ku nekk la la Sëñ Tuubaa magee bëriwul. Gis nga maam Serap Fall, defe naa ne li ko Sëñ Tuubaa magee rombul 3 at, lu mu bëri bëri. Dégg ngi noonu. Kon seen magante lu néew néew day wane na rek saa bu jant génne weer yi topp ci kawam. Yonent bi noonu la mel ba mu di jant bi mu juddoo ci Makka, weer yi dañoo topp ci kawam. Waaw, nga xam ne wax nañ ne leer gu Sëñ Tuubaa di wax ne nuurun asimun qad yara bii xusur xisra, nee nañ leer gi gépp kër gum dugoon bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, nee nañ kër googu dana am saxaaba bu fa gëm bu màggee, kenn mënu ci dara. Waaye kër gum dugoon rek ñooñu danañ féeteerlu ngi noonu. Moo tax ñu ko sëri sax moom yonent bi ñoo ko gën a gëm sallallahu alayhi wasallam, ñi ñëw ci gannaawam sax ñoo gën a gëm, dégg nga. Kon barakata siddiqi, dégg nga, wal faaruq, maanaam barakata siddiq wal faaruq, barkeb barakata siddiq, barkeb dëgg laa kon bi, wal faaruq ak ka nga xam ne mooy ki teqale neen ak dëgg. Alxaqu min baatilin abdahu fujaaru. Sëñ Tuubaa nee na mooy ki fi teqale neen ak dëgg ba ñuy liwutoo mu teqale leen ba mel leen ci xam. Nee na seen barke na ñoom ñaar jaamiata ñoo dajale al maj mooxe la nga xam ne lu ñu boole la, al mafroq ak lu ñu teqale. Maanaam daal ñoo dajale ñoo dajale diine ji, ñoo ŋànk diine ji. Waaye itam Yàlla alquran ci ñoom la ko jaarale ñi man koo dajale, ñi man koo dajale. Waaye ci Yàlla ci ñoom la jaarale ñi fekkoon fii dëgg ak nar ñi jaxasoo, ñoom ñaar suñu borom may leen ci seen kattan ñi mën koo teqale. Nga xam ne tey Umar ibn Xattaab gis nga réew yu tijji yëpp dugal fa lislaam. Abu Bakrin gis nga jamonoom, Musaylimatu Kazaab jamonoom lañ ko rey, dégg nga, ca Yaman, te ci moom la bee ko ndax wax si moo ko rey. Waaye jamono Abu Bakrin ba muy tijji Yaman boobu lañ ko rey. Kon gis nga kon ñoom ñaar jaamiata ñoo dajale al majmu lu ñu boole wal mafruq ak lu ñu teqale, dégg nga. Ñoo ŋànk diini ji daal dajale ko, alquran ak sunna ak lépp ñoo ko dajale. Lu ci bokkut nag ñu danoo ko. Akrama teral na rabul arsi Yàlla muy borom xaras soo nuurooni kay borom ñaari leeri, dégg nga. Wa walida sibtayni ak way juru ñaari sët yi fii daari ni àdduna ak alaxira. Nee na suñu borom mi borom aras teral na Usmaan ibn Affaan mooy borom ñaari leer yi, ndax dañ ko mayoon Roqiyatu mu faatu, mu amoon ci benn doom bu ñuy wax Abdullahi, waaye ci Medina la faatu, bañ gàddaay rek yàggut te la faatu. Tabaarkalla, wax nañ ne sa borom xam-xam yi jàngale siira nee nañu siq comme ganaar yi rek yu mag yi siq yi ñoo ko cop, waaye comme ci jamono yooyu wàllu médecin yi amutoon moo taxoon mu faatu. Waaye loolu yëpp ndogalu suñu borom subhaanahu wa taala, donte wutoon nañ ko ay lay, waaye Abdullahi moom la ko tuddee woon, moom laa amoon ci Roqiyatu moom képp. Yàlla dogal na gis nga ci xare Badar Ba ñu wàccee xare Badar ba yonent bi ak gaayam duma ñi nga xamee ne mooy yéeféeri Makk yi, ci la Roqiyatu ma wàcc liggéey. Roqiyatu ci la wàcc liggéey, ndeysaan. Yal na ko Yàlla doole yërëm. Nga xam ne sax moo waraloon Sayyidina Usmaan ibn Affan teewi wutoon xare Badar, waaye nag ca la bokk, ndax wa fiihimul xulafa siddiqu ma Omarin Usmaanuhum wa Aliyun nixmal wa Aliyun nixmal la waaw. Kon mu ngi noonu, Yàlla na ko Yàlla fayal baax. Kon li taxoon demutoon xare Badar moom Seydina Usmaan mooy soxna su tedd soosu yonent bi mayoon ko ko du Roqiyatu moo feebaroon. Yonent bi ne ko kon nag jarul ngay dem, yow da nga am ngànt. Bi ñu dem xare Badar bay ñëw ci lay wàcc liggéey, ñi di ko yóbbu barsàq, ndeysaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mayaat ko Umu Kalsoom, waaye moom it atam juróom-ñetteel ma ca gàddaay ga gis nga ne ci la wàcc liggéey. Waaye soxna ñu am benn bant boobu Umu Kalsoom amul doom, waaye moo ko Roqiyatu gis nga benn doom rek la ñu am. Moo tax doom ku ko Yàlla may war ngaa sant Yàlla. Xoolal saxaaba yi lu ñuy baax baax, gis nga doom nu jafewoon ci ñoom, te dañ daan am doom Yàlla di leen natt. Ngën ci mbindéef ngi nii, ana doom yu góor yi kenn dund, kenn dundut. Waaye nag ku muñ rek loolu, maanaam yowmal xiyaam na nga xamee ne sa doom yooyu ñoo lay ràmm nga dugal jën. Képp ku am liir bu faatu nga mën koo muñ, bu yowmal xiyaam liir boobee mooy jàpp yow mi nga xam ne yaay papaam ci sa loxo dem tàbbalaal jën, te kenn du luy sax. Waaw, kon Yàlla daal na nga xam ne lu mu def rek noonu la. Yonent yi am na ñoo xam ne amuñu woon soxna, am na ñoo xam ne ay doom yu góor rek la ñu am, am na ñoo xam ne ay doom yu jigéen, am ñoo xam ne nii wala laa si bëggoon nañ doom yu góor te mënuñ ko am. Am na ñoo xam ne dem nañ bay am 100 at te mënuñu am doom, waaye taxul ñu naagu seen borom ñaan Yàlla may leen doom. Yi noonu comme yonent rek moo mel noonu, kon nag waxee su nit yi kese kese. Kon teeral na Yàlla muy borom aras, borom ñaari leer yi, ndax dañ ko may Roqiyatu ak Umu Kalsoom, ñaar ñëpp faatu. Yonent bi nag bu ma amoon par doom par doom ba mu de 100 waat naa ni naa la ko may, donte sax ñëpp dañuy faatu. Waaye Yàlla dogal na booba ay doom yëpp mat nañu musóoru, ñu noonu ñëpp may nañ leen. Waaw, tabaarkalla, Yàlla na ko Yàlla fay. Kon soo nóoree mooy borom ñaari leer, moo tax ñu koy dàkkante leen. Xam nga loolu dara gënu koo neex, ndax yonent bi lépp lu juddoo ci moom leer la, ay doom yëpp ay leer lañ. Moo tax ñu ne ko mooy borom ñaari leer, ndax ñaari doom yonent bi moo leen di jur. Waaye ak way juru ñaari sëriñ Huseynu ak Hasan, kan mooy seen way jur? Seydina Ali karamallahu wajhahu, nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kër yonent bi la yoroo, fa la màggee, fa la defee lépp, fa la takkee soxna. Yonent bi mayal ko soxna boppam, ndax Abi Talib mi nga xam ne moo ko jur te seen baay moo ko Abdoulaye ñoo bokk benn baay, dégg nga, di Abdou Mutalib, dafa gisoon dafa bëri woon njaboot te loxoom jotul gannaaw, mooy daal amut alal, amut koom. Yonent bi jëloon na Ali nag ci waxtu ndawam yoral ko. Kon foofu la màggee, foofu la defee lépp, foofu la takkee soxna. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fat ko ci boppam, nga xam ne Sëñ Tuubaa na misaale ne ni Haaroon ak Muusa meloon, neen Seydina Ali karamallahu wajhahu ak yonent bi noonu lañ meloon, lu ko raw. Ko demee ci rajo da ko fekk. Kon mooy way juróom ñaari sëriñ ñu baax ñi ngay tudd ci Sénégal ñëpp ci bànqaas yi lañ bay ko, nga xam ne ñii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk a gis ci sët mooy Huseyn ak Hasan, te nee na ñoom ñooy waxambaane waa aljana. Tudd ci mag ñu baax ñi rek, moo xam Serigne Touba, Seydi Hadji Malick, ba ci Cheikh Matiyane Sirif, Cheikh Abdou Qadir Jilani yi, koo ci topp ci bànqaas yi rek lañ bay ko, ñu baax ñépp yi lañ bay ko. Kon wuteeg naa karoon wax ne inna saani aka huwa labtaru inna a'taynaka al kawsar fasalli rabbika wanhar inna saani aka huwa labtaru. Ba mu amee doom ji tudd Xaasim, mu wàcc liggéey, ñu ah ci koy jortu noonu, moom doom ju mu am mu dee. Yaa ko waaw, Xaasim Ibnu Wahib loolu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, ñu ne maanaam daal ñu ne dafa mel ni daal abtar la, maanaam abtar mooy gàtt boo xam ne genn bee dagg mëntu jur. Waaye gis nga tey ñëpp mag ñu baax ñëpp doomi Yonent bi la. Moom léegi kenn mën koo limal moom Xaasim Ibnu Wahib doom ju baax. Waaw, kon moom mooy abtar. Yàlla ne ko inna saani aka huwa labtar, ki nga xam ne moo la bañ yow yonentu Yàlla moom mat mooy abtar, mooy njadd, mooy gàtt boo xam ne genn baa dagg mëntu jur, du jur dara, du jur nag muy noonu. Kon Yàlla liñ teralee Seydina Ousmane noonu la teralee way jur ñaari sëriñ te mooy Aliyu, àdduna ak àllaaxira ñoom ñëpp teral na leen. Kenn ku nekk sax mu ci dugal xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ñoom ñëpp day yàgg. Sabat joñ na sahabatu nabi, sahaaba yi ka ñu soloo ko al atqiya i xasaf nañ xam saga ña da way ragal Yàlla, alayhimoo Yàlla doole nekk ci ñoom ridwaanu majral asqiya, ngërëmal Yàlla mi nga xamee ne mooy aji toroxal way texee di ña. Dégg nga, mooy aji dàq rek way texee di ña. Nee ne saxaaba yonent bi ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñu am taqwa lañu, ñoom ñëpp ragal Yàlla, Yàlla seedal na la ñoom ñëpp ñu ragal Yàlla lañu, te seen yitte doon toll leen lu dul am ngërëmal suñu borom. Kon saxaaba yonent bi ñoo joñ ñoom ñi nga xam ne ñu ragal Yàlla, ñoom ñëpp ñoo joñ mboolem noon yi nga xam ne dañoo texee di ñëpp, ñoo leen joñ ñi daw, ñoo leen dàq ñi daw ci ay xare, ñoo leen tasaare ñi daw ci ay xare, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sabat joñ na sahabatu nabi, saxaaba yonent bi al atqiya, saxaaba yi di way ragal Yàlla, alayhim Yàlla na doolee sotte ko seen kaw ñoom saxaaba yooyee ridwaanu majral asqiya, Ngërmande Yàlla mi nga xamee ne mooy aji tasaare mboolem noon ya, maanaam mooy aji dàq mboolem way texee di ñi nga xam ne ñi texee di ñëpp suñu borom subhanahu wa taala musal na ca jëmmi saxaaba ya ba ñoom saxaaba yi ñu mucc ca, muy noonu màkk yëpp. Moo tax alim Yàlla doon nekk ci ñoom ridwaanu majral asqiya, ngërëmal Yàlla mi nga xamee ne mooy aji tasaare way texee di ña, dégg nga, waaw, mooy aji dàq way texee di ña ñoom ñëpp ñaala ko. Nafa dàq na allah ay na kañ rëbb ko man ka nga xamee ne loxoo moo moomoon ay soom fasu jigéen wu tudd ay soom ma ale daa ànd koog noon yëpp dafa junduhum seen soldaar yëpp maxsoomun ñu ñu not lañ. Nee na Iblis moo dàq seytaane. Ba tey mi ngi nettale xare Badar, moom la tënk, maanaam bayit yi muy wax lu mel ni sabat sahabatu nabil atqiya alim ridwaanu majral asqiya yëpp mi ngi ciy juj rek xare Badar. Bu ne nafa la ay na man loo xay soom ma al daa fa jundu maxsuum, mu ngi ciy jullu ba tey xare Badar. Ndax xare Badar Iblis dafa teewoon ni waa Màkk yi àndutoon Abi Jahlin teew si, noonu la Iblis teewoon. Wane na nag soppe ko benn waaye ñuy wax Suraqata, kon fee ca Najdu, sol lu rafet, sol mbaxanaam mu rafet, na day jàppale nag ñi nga xam ne ñooy yéeféer ñi, di leen ñemeloo ngir ñi mën a jàkkaarlu jullit ñi. Waaw, di leen moom nga dégg Alxuraan: wa in sayna lahum seytaanu ahmaalahum wa qaala laa xaaliba lakum al-yawma mina naas wa inni jaarun lakum falammaa taraa'at al-fi'ataani nakasa alaa aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum wa inni axaafu maa laa tarawna inni axaafu llaaha walaahu shadiidul iqaab. Alxuraan nee ne inni araa maa laa tarawna inni axaafu llaaha walaahu shadiidul iqaab. Nee ne Iblis dafa ànd ak noon yi, wane ne da leen di dëgëral, waaye nee na Yàlla da ko may kasu muy gis Jibril mu nga ànd ak mbooloom ma, malaaka yi nga xam ne ña nga bay ko ci asamaan ak seen kaala ya ak seen naaru góor yi ñu war. Nee na ñu mu gis ko rek daw, na leen daw, gis naa loo xam ne gisu leen ko yéen yéeféer ñi, daal di daw bàyyi leen fa. Naka sax ala xaqiba yi daal di ne seet naa ci yéen bis ñi ngi tey ndax damaa gis lu ngeen gisul, ndax boobu malaaka yi la gis. Moo tax mu ne kii moom xay soom, ndax xay soom bi ko Iblis gisee rek Jibril war ca kawam, muy xay soom fasu jigéen la, Jibril moo ko moomoon daan ko war, daan jàpp si yonent bi ci xar yi. Léegi nag bi mu séenee ay soom rek moom Iblis ca la daal di daw. Noonu yëpp ñoom it ànd ak tiit. Gis nga ci biir xare bi rek da ngay toog ba yàgg gis koo xamee ne saxaaba yi ñooy nettali, dañuy toog rek gis yéeféer bu daanu te kenn du ko laal, ñu xam ne am na ndimbal lu nekk ci biir xare bi, Yàlla jàppale na leen. Ndax da ngay toog rek gis koo xam ne day gën rek sonn daanu. Waaw, fekk borom xam-xam yi nee nañ sax daa nañ toog ba yàgg ñuy dégg am lu naan uqduma yaa xay soom, mooy jiital xare bi yow xay soom, fas jigéen wu Jibril waroon. Waaw, mel danaan ko jiital ndax moo yoroon raayam ñi nga xam ne mooy malaayka yi, moom Jibril alayhi salaam. Kon ba mu ko defee nag Iblis ba mu dawee noonu yëpp dañoo daw, soldaar yëpp ñu not leen, mboolem noonu yëpp malaayka yi not leen, malaayka yi not leen, dàq leen. Waaw, nafa dàq na allah ay na ka ñu rëbb ko man ka nga xam ne loxoo ñeel na ko xay soom, fasu jigéen wu tudd xay soom muy Jibril moo ko daan war. Maalixe daa ànd ak noonu ñoom it dàq na leen, dégg nga. Fa junduhum te seen soldaar yi max soomun ñu ñu not lañ, ñoom ñëpp not nañ leen. Mboolem yi firi Màkk yi rek dañ leen duma ci xare Badar ngir lan? Jibril lañ gis mu war xay soom ca kaw fas, ñoom ñëpp ñu daw, seytaane moo njëkk a daw, noonu yi dog cee topp. Rafaxa yëkkati na ahlu badrin wa ahlu badar islaama islam wasax soxoo te dàq nañ alfu jaar ak kàccoor yi wasalaama ak lépp loo xam ne xeeti lëndëm la. Nee na ahlu badar nag amel nañ leen njukkal, war nañ leen di jaajëfal ndax lislaam ñoo ko yëkkati, dafa daanu woon. Kon bu dee ñoo yëkkati, loo gis ñu yëkkati ko moom daa fekkoon mu daanu. Kon lislaam daanu woon na ba noppi nga ne drapeau lislaam, bu fekkoon ne xare Badar geñ nañ jullit ñi, kooku moom lislaam moom daanoo la la ñuy wax. Waaw, moo tax mu ne ahlu badar ñoo yëkkati islam gannaaw ba mu daanoo, waaye kàccoori Màkk yëpp ñoo leen dàq ak lépp luy lëndëm yi ñu fi sosoon lépp ñoo ko dàq. Wasan soxoo dàq nañ alfujaara kàccoor yi wasalaama ak lépp loo xam ne xeeti lëndëm la, lépp loo xam ne lëndëm lëndëm la woon rek ñoom waa Màkk ñu sosoon ko fi ci ay bokkaale, ci ay jaamu ay xërëm yëpp ak ñoom ci seen jëmi bopp yi ba xare Badar bañ leen dumaa ci xare Badar lañ leen man. Laa ko kon mu ngi noonu. Ba abima yesu uhul qanaasu wa surra man lahu ana qanaasu baana lana tawxidu wal fiqhu maha tasawufin bi man hedana qamaha hadiyatullahi alwadudi samadi ak farxayaati bi nabi Muhammad. Ba a dellu na bi maa yesoo uxóor ci loo xam ne dana ko naqare alxannaasu Iblis mooy njataakoon ba, mooy koo xam ne xar na sa yàq na sa bu ñu ko xam, mooy koo xam ne dafa nëbbu, nga xam ne Yàlla may na ko mën a dugg sa biir xol di la jaax sa di la rafetal benn mbir, fekk lu bon la rek nga di ko xalaat ba yàgg nga dem ca. Léeg-léeg nga mu toq ci xolam doomu aadama bi, ci xol bi muy xalaat naa tey moom est-ce que du ma dem ca baal ba, gis naa Iblis naan ko waaw danga caa war a dem ne fekk xol bi itam deret ji ma ngay daw ci loolu. Loolu moo waral nit ki ñaare li muy def lépp ba mujj not ko ba mën ko bàyyi, seytaane la, jëmmi seytaane. Maanaam nit ñi ñu bari jëmmi seytaane yu taxaw lañ, parce que seytaane Yàlla da ko may kàttanu mu mën a daw ci deretu nit ki. Xam nga ku Yàlla may loolu nag mu ngi noonu.
Kon boo ànd ko ngëm Yàlla rek, di muslu ci Yàlla rek, suñu Borom subhaanahu wa taala nee na bul wóolu pexem seytaane. Fileeg sa ruu gi teqali ko ak sa jëmm ji, Sëñ Tuubaa wax na ko ca Masaalikul. Maam daal fileeg sa ruu gi teqali ko ak sa jëmm ji, bu jàpp ne mucc nga seytaane. Foofu moom boobu tollee mucc nga seytaane, bu fekkee mën nga ko. Ndax misaal na ci ku mel ni Balaam ak Birsiis, gis nga ñoom ñëpp ay nit Yàlla lañu woon yu màgg màgg, bëri xam-xam lool, ba amee ismulay axsam sax, xam ismulay axsam, waaye seytaane leen yàqal, ñii ci pexam jigéen, ñii nangam. Waaw, is qaala lil insaani ukfur falammaa kafara qaala inni bari'un minka inni axaafu llaaha rabbal aalamiin fa kaana aqibatuhumaa annahumaa fi naari xaalidayni fiihaa wa zaalika jazaa'u zaalimiin. Kon ba a delloo na bi may soo oo ci loo xam ne dana ko naqari alxanaasu njataakoon bi. Wa sura bég na man ka nga xamee ne loxoo ñeel na ko anaa xanaasu doon ki gën a yëkkati ku nit ñi. Anaaxa mooy ay irtifaa, mooy ki gën a kawe ci nit ñi. Dafa bëgg a nettali xare Badar. Iblis bi mu ñëwee ci biir mbooloom Abu Jahlin àndutoon, bi mu gisee Jibril daw yim daw wëqit, dafa mujj dellu perte, commencé am lu ko naqari, ndax xam ne ne tey lislaam dana yëkkati ko. Keroog jooy na jooy métti. Waaye yonent bi xare bi jeexee du mën a ay noonam, moom it bég na. Moo tax gis nga lu rafet la ko waxee. Moo tax mu ne baa a dellu na bi maa soo ci loo xam ne da koy naqari alxanaasu njataakoon bi. Waaw, mooy ki xam nëbbu waakoon la, nga xam ne nit ki mën na koo gis donte mën naa daw ci derte nit ki. Wa sura bég na man ka nga xam ne loxo ñeel na ko anaa xanaasu doon ki gën a yëkkati ko nit ñi, keroog bég na ca xare Badar, ndax du mën a ay noonam. Bu dee Iblis nag am na naqar, ndax ay waayam yëpp mu yëfiir mag yi yonent bi gañ na leen. Baana leer na naññ la naa ñeel na tawxiidu wéetal Yàlla ga, wal fiqu ak fiq ga maxaa tasawufin ànd ko tasawuf bi man ci kàttanu ka nga xamee ne xam maxaa notal nanu xedaana suñuy noonu. Mu ne nag ñu nit gannaaw bu yonent bi salaa salaam yëkkatee ca xare Badar lislaam, foofu la tawxiid fëlee nag. Boobu la tawxiid leer naññi, fiqu leer naññi, tasawuf leer naññi, ñu commencé di ko pratiquer ba suñu jamono jii may wax ak yéen. Moo tax ñun Sëñ Tuubaa ñu nit tawxiid leer nañu naññi, ñi di ko pratiquer. Fiq, xam-xamu fiq leer nañ naññi, ñi di ko jàng te di ko jàngale. Tasawuf kasaalika na ko noonu ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne moo ñu notal suñuy noonu. Ndax su fekkoon Yàlla notalu ñu suñuy noonu, duñ mën a feeñal tawxiid, duñ mën a feeñal fiq, duñ mën a feeñal tasawuf. Waaye Yàlla bim ñu notalee suñuy noonu rek ci la ñu leer naññ. Léegi tawxiid nag dañ koy pratiquer, fiq ñi di ko pratiquer, tasawuf ñi di ko def tatbiixiya, di ko pratiquer ba tey. Hadiyatullahi, hadiye Yàlla alwadoodi moom muy soppaakoon ab jaam te ab jaamam di ko sopp. As-samadi doon kilifa gu ñëpp jëmale aajo te jublu aj jëm ci kenn. Ab xat saxal na fi xayaati sama dund ma di fi des dina bi ci daraja yonent bi Muhammadin turam mooy Muhammad. Nee na may yi bàyyi ko ci Yàlla di ñëw ci man Sëñ Tuubaa, Yàlla mi tudd Waduudu ak Samadu, nga xam ne bu soppee ay jaam, ku ne xam ne nit rek bu la soppee heure bu ne mi ngi lay yónni tiraanga. Waxuma laa Yàlla, Yàlla moom bu la soppee du dañ di la yónni tiraanga. Kon may yi bay ko ci Yàlla di ñëw ci man Sëñ Tuubaa, moom Yàlla mi tudd Waduud nga xam ne mooy soppaakoon ab jaamam, ab jaamam di ko sopp. Yàlla bu la soppee nga sopp ko, doo manqué dara. Waaye mooy Samadu, mooy kilifa gu ñëpp jëmalee aajo te jublul aj jëm ci kenn. Nee na moo fi bàyyi sama dund ma di fi sax te du ma fi jeekoo mukk, du ma faatu, heure bu ne mu di ma teral daraja yonent bi di Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon xasida gi foofu la yem. Mu tëjee ko subhaana rabbika, tudd naa sell ak sama borom rabbil izzati moom muy borom tedd nga amaa yasifoon walis lépp loo xam danañ ko melal ci ay doom ak i caaju. Wasalaamun jàmm alal mursalina, Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni. Wala am do melow sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi defi. Nee ne maa ngi tudd màggaayu sama borom ak sellaayam, di ko sori lépp lu ko musrikoon di tuumaal di ko bokkaale. Jàmm Yàlla nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni ci ay yonentu, melu sax dàkk tarafet aji sax la ñeel Yàlla, moom rek moo ko yeyoo, moom muy borom bi defi. Mu tàmbaliwaat geneen xasida ba tey, mooy wal baladu rek, wal baladu tayyibu yaxruju nabaatu bismi rabbi. Ndax wax laa na ne xasida gu ci nekk am na séex, maanaam da ngay